Waaw, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi bëggee Galaye Talibé Bamba ak Info Réew Mi. Waxoon naa leen ko nag, Galaye saison bi tëj na, mais damay seeti mbër yi nga xamante ni ñoo daan bëre wala ñoo doon bëre, préparé déwén. Ci biir saison bi tëj bi nag, ci la ñuy bëgg a xoolee combat yi neex yi jëm déwén. Kii ma toogal, ku ko xool xàmmee ko ci Parcelle mbooloo, muy Far bu Jar. Man nag dama daan wax Far léeg-léeg mu lambal boppam. Ñenn ñu bari nee nañ ci ay combat am bu ko ñàkkee yëg boppam la. Danañ waxtaan ci xadar ba mu demee woon ci mook Ada Fass. Jour combat Modou Lo Balla Gaye gis nañ ko. Dañ ciy bàyyi mu waxtaan ceeg ñun, ñu xool Far bu Jar saison bi tëj na, ndax mu ngi am contact wala mu ngi dégg promoteur yi wala mu ngi préparé combat wala jël na avance. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Far, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Galaye, maa lay fay. Balaa maa nuyoo, dinaa sant suñu gannaaw bu ñu sant Yàlla rek, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama papa moom mi ma nekkal fi, moom sama yaay. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan bu doy ak wér-gu-yaram ak mbooloo mu jullit. Di nuyu tamit sama doom da yëpp ñoo xam ne tamit suma ginnaaw Yàlla fu ma egsee fii si làmb, ginnaaw Yàlla ak ñoom la, ku si mel ni ñaa ak laay. Di nuyu suñu waa kër ñoom ñëpp, maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu ñu may àndal tamit, ku si mel ni organe ay ñoom nees ak yeneen gars yëpp daal, baa ma kenn. Parce que di nuyu tamit sama gars yi may àndal guddeeg ba suba ngoon, ñoom Yàlla doole, ñoom liin ak yeneen gars yi. Maa lay jaar bu wér a wér. Soxna si yow tamit maa lay jaar bu baax, la jox sa wàccuwaay.
Waaw Far, dama bëgg ñu waxtaan ci say combat. Tur bi Far bu Jar bi ak xadar bi, ba ñu ne combat boo ñàkk rek sa yëg sa bopp la ko xañ. Pour lan loolu?
Waa dëgg la, ñun ay ndaw lañ. Xëy na lii dina bëre daanu, jumte day am ci mbër. Du question xadar sax, man moom daal yaa ma gën a xam sax sama combat. Boo xoolee yëpp sama combat nu mu demee, dëgg la, erreur dina ma daan nag, confiance bu ëpp. Waaye nag sant suñu borom bu baax, ndaw lañ nag tamit, ku dul juum du daanu, ku dul juum du daanu. Waaw, mbër bi bëri nag moo juum. Waaye nag erreur yooyu incha Allah rabi dootuñu dalati ci kàttanu borom. Xëy na làmbañ ci kanam te ñaanuñu Yàlla erreur yi dalaat ñu ko waa ci kàttanu borom bi.
Mais Far, ñu ne chaque sa combat du ñu gis nga yokk, na nga tolloon ngay toll. Far day physique lu bari, wala Far dafa bëggul volume, wala Far dafa bëggul yegg fa moromam yegg?
Non, mbër bi tax ngeen kay bëgg nga am masse, am doole, doole boo xam ne yaa ko liggéey sa bopp, bañ a jël si ay yenn bagages yoo xam ne dañuy daf lay yàqal sa carrière, comprends nga? Wàllu gars yi wax noonu moom yaa ma gën a xam. Ñun moom ku xam Far rek si entraînement loo xamee. Waaw nag, ku xam Far bu Jar rek si entraînement loo xamee, dëgg la. Xëy na tamit bu ñu sañoon tamit am masse. Waaw, waaye nag Yàlla baax na, ay ndaw lañ. Waaw, ay ndaw lañ te ñu ci yoon bi daal. Maa ngi si ànd ak sama grand, sama mag. Incha Allah rabi dinañ ci liggéey bu baax, muy Moussa Dioum. Kooku moom ama fayam tey, ginnaaw Yàlla yonent bi. Tey affaire bu amee, Yàlla ak moom la. Maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg si xolam, Yàlla defal ko jàmm bu wér a wér a wér a wér, barke Serigne Saliou Moussa. Waaw, waaye nag incha Allah rabi dinañ si liggéey bu baax a baax daal. Dinaa si ànd ak sama grand frère liggéey si Moussa Dioum, waaw.
Waaw, Far bu Jar ñaata combat la am?
Waaw, Far bu Jar moom am na 9 combats.
Ñaata victoire?
5 victoire.
Ñaata défaite?
4 défaites.
Kan ak kan nga daan ak kan ak kan la daan, ak lan nga jàng ci bi nga daanee ak bi nga daanoo?
Waa boo xoolee sama carrière lamb, daanaka sax moo dugg si lamb yàggul de un, ndax boo xoolee 2015 laa dugg si lamb. Diggante 2015 ba 2019 daanaka mu sore ba sore ay 5 ans lay am. Yee, waaye nag sant suñu borom bu baax a baax. Yéen yoonu ndaw dafa métti. Diggante 2015 ba 2019 daanaka, comme lu ma wax sànq rek, ñoo ci ay tànk yoo xam ne dañuy góorgóorlu. Dëgg la, dajal nañ fi ku nekk. Boo ñu coow yi si lamb yëpp dajal na leen, ndax tax man Far mosuma am combat bu yomb. Combat yu ma am yëpp day métti. Waaw, bëri naa feek Boy Rio sama premier combat, mu nekk écrit kaay baax, mu daan ma. Ma ñëw sama deuxième combat, ma bëree ak Pape Dianka, ma Yàlla sutura ma am si ndam. Sama troisième combat, ma bëri si ak Boy Ndiaye bu Colobane, Yàlla sutura ma am si ndam. Sama quatrième combat encore, ma bëri si ak l'Enfant Noir, Yàlla suñu borom sutura ma am si ndam. Ndax ma chaque saison daan na am trois combats si saison bi. Yaa ngi dégg? Loolu Yàlla moo ma koy jagleel, du dara nag, sama yar moom ko may ak ñu ma nekkal ñoom tamit ñu may jàppale. Bu ma jógee si loolu, si l'Enfant Noir, Yàlla suturaal ma, ma jël fa, jóge fa, jël fa Ada Fass.
Waaw, sa combat ak Ada Fass bëgg naa ñu ñëw ci. Am na ñu ne Far bi muy jël Ada Fass dafa def erreur, ndax Far dafa nekkoon ci dynamique de victoire, donte ñu ne jamono boobu Ada Fass a ngi ñëw ak turam. Yàlla dogal mu daan ci biir Parcelle, ñu ne nañ ko jox Far bu Jar pour mu fere ne ko, mais Far jox ko woon cër ci entraînement, jox ko woon cër ci lépp, te Ada Fass pare woon pour daan ko. Am na sax ñu ne sa papa moo ne yaa ko mën ba nga yóbbaale loolu, te ndam dañ koy jëli.
Non, man du ma demee loolu nag. Boo xoolee combat ma Ada Fass mu taxee bëri na coow trop. Waaw, diggante Parcelle ak Fass. Métti woon na trop ci combat bi mu taxawee. Dëgg la, ñaari xale lañ, kenn ku nekk rek dafa nekk si yoon. Xëy na Ada Fass bu mu koy jël, boo xoolee maa ngi samay cinq combats, moom mooy ay deux combats xam nga trois. Dëgg la, juum te mënu ñàkk si làmb, ndax sa métier rek ngay juum. Waaw, waaye nag combat boobu gis na lu mu demee. Combat boobu dama si entraîné ba dee, yóbbu si état bu amul fenn. Dëgg la, confiance tamit du mën a ñàkk ci mbër, ndax mbër bi bëri moom yaa ma gën a xam, confiance day am. Waaw, erreur am, erreur am, mu rectifié wu ma moom Ada Fass. Di ko si tamit encouragé ci combat boobu, di ko si ñaanal jàmm bu wér, ndax moom def na lu combat bi bu mu jàllee ba léegi jàmm lañ sëkk. Waaw, waaye nag incha Allah rabi, ale boo gisee am na retour. Waaw, ci kàttanu borom fa laa mën a yem.
Waaw, ale boo gis am na retour. Bi nga jógee ci Ada Fass nga dal ci kan?
Bu ma jógee si Ada Fass, si la Yàlla dimbali encore ma amaat combat. Waaw, si laa bëree ak kii booy kii Malick Niang Junior. Moo jógee Malick Niang Junior bu Yoof. Waaw, combat ba tamit nekk combat bu métti. Ma jël boobi, ñu duggoon naa si lu nekk. Booy waroo ko jël ko, moo la mag, moo la ji si làmb, te làmb moom amul lu yomb, fii lépp a métti. Waaw, entraînement rek yaa ma gën a xam. Bu ma jógee si Malick Niang Junior, Yàlla suturaal ma si, ma am ci ndam. Ma jugaat fa encore si même saison, jël ñàkk jariñu numéro 2, Yàlla suturaal ma si, ma am si ndam. Si même saison encore, fin saison, ma jógee fa jël Caatu Ngéwél bu Yoof. Foofu tamit ma ñëw jum fa encore, daanuwaat. Caatu Ngéwél, waaw.
Bi nga bëreeg Caatu Ngéwél boobu ba léegi, lan la def Far bu Jar? Parce que defe naa ñam nga victoire, ñam nga défaite. Tey fan la sa xel dem?
Waaw, sama xel fu mu dem sori na jamono ji.
Mais fan ak fan?
Non, bëri na, bëri na. Sama xel fu mu dem bëri na. Instant yii nii moom maa ngi nekk samay entraînement, ndax incha Allah rabi saison bii di ñëwaat si kàttanu suñu borom, sama xel teg naa ko fu sori.
Ci fan, ci fan? Xam nga Far dafa am benn feebar bu leen dal, mooy da nga naan su ma tuddee Galaay may ko promotion, te Galaay ak Far ñoo fi nekk di mayante xaalis. Su ma tuddul Far bu Jar wala Far bu Jar bu ma ko mayul promotion wala bu ma mayul promotion, est-ce que làmb ji du yàqu?
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom dëgg la, ndax moom yaa ma gën a xam, comme daanaka ay doomu aadama ñoo ñu seetaan te ci média lay nekk, lépp lu dafa war a leer. Yaa may dégg?
Bëgg naa loolu.
Waaw, ndax tamit Far bu Jar nekk moom mbër boo xam ne damay wax diw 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 laa soxla wala dara, ndax boo xoolee am naa samay staff. Yaa ngi dégg? Am naa samay staff ku si mel ne ñoom ñaa, ñoom laay, ñooy fii, yaa ma gën a ñoom Badzo Verati.
Far, déglu ma, ma wax la, ñoom ñaa takkuñu ngemb, ñoom ñaa ba signé wuñu contrat bu la neexul, mais ñoom ñaa lu ñu xam-xam adversaire yi ñu la war a boole, yow xam nga say naataango. Parce que tey mënuma la signaloo combat boo xam ne sa naataango wala neexu la. Lu ñaa ñaa wala sa papa lu mu mën a jël risque ne Far bu Jar kii laa koy booleel, day fekk mu déggoo ceeg yow. Far, man maa la laaj, du waxuma la pour nga may kenn promotion, dama bëgg nga ne diw ak diw sama combat ak moom bu yelloo, ñi ñuy seetaan xam nañu ak diw ak diw, parce que war na nga tudd mbër. Parce que su ma demee seeti ñi nga xam ne njort naa ni ah Far bu Jar war na bëre ak ñoom, damay bëgg ñu wax Far bu Jar. Man maa la laaj, du keneen.
Waaw, loolu dëgg la. Yow soo dama laaj loolu, dinaa si soo war a tontu, te yow yaa ma gën a xam sama nit nga, te du ma la dara si man. Waaw, pour l'instant moom yaa ma gën a xam, comme lu ma wax sànq rek. Non, instant moom nañ bàyyi noonu mu sedd.
Mais Far, pour lan ñuy bàyyi mu sedd?
Non, yow xam nga samay adversaire, yow sa bopp xam nga samay adversaire, xam nga.
Mais Mais lu ma ko gën a xam war nga mën a tudd.
xam nga ñu war a bëreel. Non, xam nga samay adversaire bu baax, xam nga ñu laa war a bëreel jamono ji.
Mais su ma la joxee Siteu bu anti, di nga bëre ak moom?
Siteu bu anti. Waaw. Ah, ça dépend rek bu samay staff d'accord ci kàttanu suñu borom. Man moom boobu boo nee sëgg bëre ndaw laa, amuma leen lu may bañ, lamb mooy sama métier. Waaw, lamb ku ma booleel mu bëre ak moom. L'essentiel daal na nga nañ tolloo palmarès soit wala soo ma raw bu ma la raw, waaw.
su ma la dugalaat Mais làmb daan dem la, daanu taxaw.
Waaw, loolu tamit am na, daanu dem la, daanu taxaw, waaye tamit dëgg la di nga daanu taxaw, waaye tamit du tee ah ngay jël ay boo yoo xam ne tamit yaa leen raw. Dëgg la, ndax mbër dina daanu waaye da ngay taxaw, waaye ba du tee tamit bëgg a bëri tamit bu mara naan tamit bu mu tax nga naan petit.
Léegi su ma la dugalee Fass Benno, delloowaat la fa, jox la Modou Yacine.
Waaw, Yàlla baax na, incha Allah rabi ba ñu àgg sax ci kattan suñu borom.
Su ma la joxee Jam Tooro?
Ah, ñoo ñun yow daal Galaay, xam nga affaire bi mu demee, xam nga booy bu baax.
Mais dama bëgg comme tey jii feebar bi mbëri di am mooy man maa war laaj Far bu Jar, naa ko laaj.
Maa lay tontu, maa lay tontu, yaa may laaj waaye maa lay tontu.
Mais su ma la dugalee tey Pikine, ay adversaire am nga ko fa?
Am pa gaay du jeex Pikine.
Mais limal.
Géejawaay, adversaire du fa jeex. Ay Rufisque fu nekk. Booboy raskaas yooyu yëpp yaa ma gën a xam, ay mook far lamb la, comprendre nga? Man bëgguma tudd ay tur.
Mais da nga war a tudd, man maa la laaj.
Bëgguma tudd ay tur, yaa ma gën a xam. Booy moom ñay nekk si média bi di wax, ñu yaakaar ne comprendre nga leen tëkk wala dara. Waaye man sama adversaire moom Far wu Jar jamono ji moom, man nekk ma mbër boo xam ne jamono ji ah damay toog di naan kii laa war a bëral.
Diw laa Far boo ko deful lamb sa jar gi kon du feeñ.
Ankay, non, instant damaa jar ba pare. Far wu Jar yaa ma gën a xam, tur bi moo tax Far wu Jar damaa jar.
Mais su ma duggaatee yow ak yow Yoof, seeti Caatu Yoof, ndax ñeme nga ko?
Caatu Yoof, waaw, pour l'instant moom yaa ma gën a xam, ñun moom amul leneen benn avance bu ñuy delloo jamono ji. Caatu Yoof benn.
Waaw.
Waaw, bu ñu gisee avance jël ko bëre de, loolu moom damaa leer nañ.
Mais su ma duggee écurie ñoom Boy Niang, ban adversaire nga fa war a taamu?
Non, booy écurie Boy Niang nag, vraiment am na booy yoo xam ne moom ci mu leen foofu 100% quoi. Waaw, waaye boo xoolee tey jii ay danañu wax sama combat ma ay ñoom booy kii tamit sax booy te mu mujjee daan Ada Fass.
Booy Onde le Fou.
Non, pas On le Fou, boo ma On le Fou sax mooy kii sa tët booy may fal tur bi.
Ada Fass la daan.
Daan naa Ada Fass, Caatu Baay Paate.
Caatu Baay Paate.
Yeah.
Loolu njarndéem la. Sa diggante Caatu Baay Paate, Loolu njarndéem la.
Loolu waaw. Loolu làmb soxla na ko.
Bu ma duggee ak yow Géejawaay, yan adversaire nga fa xalaat?
Géejawaay, pour l'instant Cheikh Super Diamono mooy fa bu Géejawaay, comme lu père wax.
Déggal loolu.
Bu Cheikh Super Diamono bu mujjee bëre Bébé Bismi, di féliciter Bébé Bismi bu baax a baax tamit ci victoire bu mu jógee contre Cheikh Super Diamono.
Parce que Cheikh Super Diamono, Bébé Bismi daan na ko rek nga jàpp ni lu nooy la.
Non, du lu nooy. Cheikh Super Diamono combat yëpp a métti. Man seetaan naa ko, yàgg naa suivre booy bi, ay Fils de Zalo, yooyu yëpp lamb la ak Farou Jar, ndax yooyu yëpp samay adversaire lañ. Waaw, daanaka su ma leen bañul ñoom mënuñu ma bañ. Yaa may dégg? Yee.
Su ma duggee ak yow Pikine ba tey, nga seeti lu mel ni école de lutte Papa Diop Boston, am nga fay adversaire?
Waaw, Pikine am naa fa ay adversaire, ndax daaw saison daaw bi doon na ma doxal ay combat si booy Pikine yi. Yaa ngi dégg, ku si mel ni nga ko waxee sax booy Balde bi, alliance Balde.
Booy Balde wala Alliance Balde?
Alliance Balde.
Waaw.
Waaw, doon nañu ma doxal sama combat maama, waaye combat bi dama dem ba ci biir am ay wax gàllankoor, ma bàyyi. Mu sedd quoi. Waaw, Pikine moom, man moom Farba Jar moom man moom mënu ma manqué adversaire, ndax jàmm gën a xam. Waaw.
Su ma duggee jàmm gën ak yow.
Jàmm gën. Waaw, jàmm gën ñoo ngi nii, jàmm gën même saison bi passé sax doon na ma jox, doon na ma dox combat maag booy Caatu Fora mu jàmm gën, waaye gis nga ko to maag moom yaa ma gën a xam, mënuñoo yem quoi. Dëgg la nag, garab tout le temps rek day sutante adversaire. Néew ma nag maa ko kii daal, soxlawu ma ko, waaye instant pour l'instant man teg naa sama bët feneen fu dul si moom.
Mais pour lan?
Yegg te soo gisee ma lu ma fa mën a yeggloo mooy lan? Dem jël booy safi, booy safi xam ne su ma jëlee maak ñoom affiche bu taxawee di nga xam ne Farba Jar ak booy bi combat la. Boobaa média bi yaa ma gën a xam dina lancer affiche bi daal. Fu laay waxee.
Daal yow combat affiche bi ngay wër.
Non, combat bu am choc, combat de choc. Man du ma jël combat bu yomb, sama combat yëpp musuma am combat bu yomb, combat choc laa bëgg. Dente nag si defet laa jóge, waaye tamit na métti rek, man lu métti lañ ma xamee.
Lu metti ngay bëgg daal.
Yee.
Mais Far, beew gi gars yi di wax ci yow, beew bi lan nga ciy tontu?
Comme nan?
Maanaam yëg sa bopp gi, Far boo ko romb day ibbeeku, dosé, jaay taar.
Yii non, Far moom yaa ma gën a xam, billaahi la nekk ma ci ay tànk yooyu quoi. Ku ma xam Far bu Jar, damaa bëri kersa. Gars yi lu leen koy waxee, Far bu Jar ba bëri kersa. Man sax pour ma si gën xool ni sax problème la. Billaahi walaay.
Waaw, Far, dañ naan li duuf ci nag li xajul ci cin li. Ah, dañ lay bàyyi nga tàggoo, mais Ouzin Production mu ngi fas yéene taxawal 300 litres ouverture bi, mu am doomu Parcelles yi mu ci bëgg a boole, ndax pare nga pour bëreel ko ci ouverture boobu su la ci woowee?
Waa, ñun moom ñoo ngi nii, comme ni ma wax rek, Ouzin moom sama nit la to yàgg na ma jàppale ci côté yëpp. Daanaka boo xoolee yàgg naa bëri ay mbapatam, yàgg na ma tëgal combat ba ci géej, waaye sax mbapat Ouzin donc bu may débuté si mbapat Ouzin ñu ma génnee ci la bokk. Kon moom maa ngi koy sant bu baax. Moom Ouzin lu mu woote rek, incha Allah rabi, bëgg naa ko teewal jàppale ko. Waaw, ndax sama grand la, sama lépp la daal. Yee.
Waaw Far, ñu bàyyi la nga tàggoog sa mbokk internet yi lay suivre ak say supporters.
Waaw, man moom di kontaan trop si yéen. Yéen moom ama seen fay. Yow Galaay, di la ñaanal jàmm, di ñaanal tamit suñu jigéen ji. Waaw, ñi nga xam li nga bëgg sama xol, waaye Yàlla na ko suñu borom defaral ci xol bi seddu guy laa ko tibbee sama xol, dina ko ñaanal. Waaw, tamit di sant ñëpp, di jégalu sama supporters yi bu baax a baax a baax, ndax tamit jóge si defet dafa métti, waaye dina xam ne làmb la, ndax kuy bëre mooy daanu. Waaw, mbër bu du bëre rek doo daanu. Xëy na incha Allah rabi déwén ci kàttanu suñu borom dina ñëw ak lu bees, Far bu Jar nuuluk ci kàttanu suñu borom. Di nuyu ñëpp nag, di jégalu ñëpp. Waaw, di baalu ak ñëpp si tabaski mu jóge, di baal ñëpp ak encore. Waaw, di nuyu tamit sama waa sama koñ fu ma dëkk, mu waa Fadia, maa leen di ziar bu baax, di leen gërëm. Su ma amee commande dañuy sonn di jël nuyu bi di ko teg si loxo la kii ñaa mu jàllale ma ko ñëpp ci kàttanu borom bi. Fii tamit mu fi fu ma nekk nii mooy sama kër cosaan, mooy sama kër yaay ak sama kër pap. Waaw, di nuyu sama waa kër tamit, di leen sant bu baax. Su ma amee commande dañuy sonn, dootuñu lekk, dootuñu naan, comprendre te loolu dafa métti ak dëkkandoo yi, loolu tamit àq la, comprendre nga. Maa leen di ziar bu baax, di leen waaw daal di leen jégalu daal. Di nuyu tamit ñu may àndal samay staff, ku ci mel ni comme lu ko waxee Aliou borom jaas yi, ñoom Yàlla doole, ñoom ama américain yee, ay ñoom organe bu far wu jar, xam nga ko bu baax sax, organe bu far wu jar, maa ngi koy ziar bu baax. Ay ñoom nees gars yi, maa leen ziar bu baax baax. Waaw, bàyyi ma kenn daal, su ma limee rek dinaa juum.
Dëgg la.
Yee.
Waaw, gis ngeen loolu la leen Galaye Talibé Bamba andiloo naa ak Far bu Jar. Nee naa leen ba tey ci saamu fëgg jaay bi làmb doon laay jukki rek.
Ku nekk ak moroomam, waaye far bu jar combat yi ñu fi wax ay combat njar ndéem la, ndax fenn fu ci nekk am na fa adversaire: Géejawaay, Pikine, Lamsar, ba ci Fass Benno, Fass fépp am na fa, ba ci Asalem, école de lutte Père Boy Bambara, di ñaan mu yàgg fi moom it Père Boy Bambara, yaram bi wér lool, yàgg fi. Galaye Talibé Bamba nag nii la leen koy toppalee benn par benn, seeti mbër yëpp, ñu waxtaan, bu mag bu ndaw, lii rek. Waaye tey nag li may tëjee mooy lépp lu bëgg lu baax rek nañu bàyyi ak Babacar Ndiaye Soda ñu liggéey, ndax Infos Rewmi xale yi gëm seen bopp fa nekk, fa seen ànd bokk ndey ak baay di liggéey, di bëggee ñëpp, di bëggee képp kuy suivre Galaye Talibé Bamba. Baye Pël ñoo ngi ñëw nag, am na lu ñuy waaj, fii la ñuy yem ak yéen ba beneen. Mira Diop bëggee ba beneen.